Sénégal web, c'est le Sénégal dans le web. Jox leen xibaar yu wér te wóor ci anam yu gaaw, ñu seet ko seetatal ko. Sénégal web, c'est le Sénégal dans le web.
Masin ba joona suubu leen dem gaar ba, jóg leen taxaw, jóg leen taxaw nuy sant Seyxi Fallilo. Jóg leen taxaw nuy sant Seyxi Fallilu, guddeeg bëccëg ñu jublu Seyxi Fallilu. Yaaro ci mboolem lawlu yow Fallilo. Yaay Mustafa yaay Muntaxa yaay
Jëf mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen jaajëfal. Ñu ngi ci bis bu tedd muy 18 safar. Ginnaaw ay fan ay weer ñu di ko waaj ak si tey ci bis bu sell bi rek ñu ñëw fi nga xam ne mooy kër Alaaji Naar Njaay. Yaakaar naa mu doon ko taxawee ba Yàlla suñu borom weddi ak njabootam, tey taxawee ko ci bis bu tedd muy màggal nga xam ne mooy màggalu Touba. Ñu jàkkaarloo ki nga xam ne mooy taawam bu góor mu jiite kër gi, fas yéene waxtaan ak moom ci bis bu tedd bi nga xam ne mooy màggalu Touba. Ñëpp xam nañ ne xëy nañ def ay berne, waaye nag lépp rek di waajal ba pare wàcc fi ay kaamir, ndax nee naa la ku ne màggal du berne kese, màggal ak xasida. Sëñ bi maa ngi leen nuyu.
Waaleykum salaam, ñu ngi lay fay soxna Ami Ndiaye, ñu lay fay bu baax di siyaare mboolem ñu nekk ci kër gi yëpp, ne jiital sunu rakk Cheikh Abdou Khadir Ndiaye muy sëñ Jili, di ci teg mboolem soxna yëpp muy soxna Maye ak ñëpp rek, ak soxna su mag si muy soxna Fat Thiam. Nga xam ne bis bi comme ni ko suñu wayjur wi daan taxawee rek, te mooy li ko gënaloon ci bis yëpp muy bisu màggalu Tuuba. Kon ni mu ko daan defee tamit bi mu ñu wanee ginnaaw teewul noonu lañ koy taxawee, ñu ànd ko ak sunuy rakk ci njiital Jili Abdou Khadir. Muy biñ xëyee Yàlla def na wàcc nañ kaamil bi comme niñ koy defee ci njiital man maa ko jiite woon kaamil bi, jàng nañ ko ba mu jeex, def xatmu bi jagleel ko yontu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ak Cheikhna Cheikh Ahmadou Bamba, muy ñaari kaamil yi nga xam ne si dañ koy wàcce chaque année. Biñ palee tamit def nañ bernde gi tamit incha allah, jigéen ñi tamit jaar fi ñu daan jaar, macha allah am na solo bu baax, ndax bis bi loolu rek la ci ku tedd ki bëggoon, loolu rek la ci santaane woon, muy jàng alquranul karim daal di bernde doomu aadama yi muy gan yi fi ñëw yëpp. Kon loolu la borom santaane woon muy ak cant. Kon nag noonu ma ko digle woon muy ak cant, te sunu wayjur daan ko taxaw tamit ba Yàlla sunu borom def mu jóge fi, ñun ñuy ak njabootam des fee ñu taxawaat liggéey bi. Ñoo ngi ñaan sunu borom guddal sunuy fan, wéru sunuy cër ba yéene jëm amoon ci bis bi ñu yeggale ko. Di sant tamit mboolem koo xam ne si yaa ngi ci kër gi ak gan yeeg ñëpp rek, ñoo ngi leen di sant bu baax a baax. Di xam ne tamit màggal gi Seexul Xadim rek nii rek la ko digle woon, mooy jàng kaamil berne, loolu rek la ci santaane woon. Mu doon ab tukki boo xam ne si boobu da doon liggéeyal kan la doon liggéeyal, mooy jëwrinam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy bis bi nga xam ne si ci lañ ko génne woon, muy fas yéene dem liggéeyal Yàlla ak yonent bi. Mu doon bis bu metti woon nag, bis bu tiis woon, mu ne woon bu delsee bëgg naa ngeen ma koy santale. Wax nañ ne Seexul Xadim sax moom ci boppam defal na ko boppam, jëndul na café, jëndulu ndawal ak ya ca war a dem yëpp, joxe woon ko pour nit ñi man ko koo màggale. Ci la woo ma woowoon magi taalibe yi ne leen bis bi bu ñëwatee dee leen ma ko fàttali, ndax yéen a bëggoon ab bis kat, kon bis bi mi ngi nii tey jox nañ leen ko muy bisu màggalu Tuuba. Kon ñoo ngi ñaanal fi ñu waroon a jiite sax ci wax ji mooy ki nga xam ne fi moo ko fi toogal di Cheikh Mouhamadoul Mountakha, sun borom guddal aw fanam wéral cëram ba naal yi nga xam ne si naal na ko ci yoon wi ak yi nga xam ne maamam yi bàyyi woon nañ ko ak way juróom Yàlla na ko yeggale bi jeexe Rasulullah sallallahu barke Cheikhul Khadim. Kon daal xam naa foofu la ñuy kii rek ba ci kii, sant nañ ñëpp daal, gërëm ñëpp, Yàlla def Yàlla nañ ko fekk ay déwéni déwén barke Sëriñ Tuubaa, ndax bis bi fii la woon, ndax yoor yoor la woon, ab yoor la, ab yoor yoor la woon. Kon màggal gi ci yoor yoor bi rek ci lañuy def yëpp, waaye yëpp daal mat na, suñ xol seet na guy, Yàlla nañ ko fekkee at at at. Di gërëm tamit Sénégal web ca kanam incha allah, jërëjëf.
Sawru Faal moo jëfal ba muy leeral, moo tax dëndam yaa nguy jib te yëpp naa jëf jël. Bamba mooy néeg ba Cheikh Ibra di lamp bay leeral ab la géemay ma.
Màggalu Touba kon niñ ko waxee woon rek, doon jël ki nga xam ne mooy jëwriñ Cheikh Ndiaye. Tey seen waajuru góor doon ko def, tey mu làqu, yéen ak njabootam ngeen taxawee ko. Bari yëg-yëg ngeen am ci bisu màggal gu tedd gi nga xam ne bi ngeen xëyee ba tey, mën naa ne la bi mu desee ñetti fan ba tey yéen a ngi ci ay berne.
Waaye sant rek, sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di gërëm gan yëpp. Dëgg Yàlla ñi ñëpp amoo seen fay, samay nit lan ñaanee ba tey dara ñaaw te dañuy jàpp ci bis bi. Nit ñi dañuy màggale rek, dañuy màggale ba war indaale seen doole.
Wax dëgg yàlla ñu ngi ziare ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan yàlla ñu yàgg ko def ay ati at. Ñun moom lii rek la ñu am, mooy sunu mbégte, muy màggal rek. Soxluñ leen ñun na ni màggal rek, na ni fekkee màggal di màggal rek, mooy sunu mbégte quoi. Waaw, yokkute rek lañ ci gis nag, ban ko dalee def daal ba tey ñu ngi sant bu wér a wér, di ñaan yàlla bu déwénee ñu gën a yokk lëfal bi, gën a defalu kaw suñu njort. Ñaan ñaal ñëpp fekke, ñëpp tal, ñëpp def ci barke Serigne Touba Mbacke.
Màggal Touba jub see ban yëg-yëg ngay am?
Waaye xol bu feex rek, xol bu sedd rek, lu ma dugg génn ci kàttanu yàlla, ragaluma dara. Màggal Touba gi jotee, sawar gu ba teroo, ñëw na maa jël sama baaraam bi sax duut ko ci taatu gaynde, xam ne dama ciy génn barke Serigne Touba. Ragaluma dara, bu safar gi teroo ragalutuma dara, Serigne Touba nekk sama ginnaaw, lu ma dugg génn ci kàttanu yàlla. Waaw, nëbbuma ci dara, ragaluma ci dara tamit. Ni maa ko wax, assumé naa ko waaw.
Ban soññee ngay def ci ndaw ñi, ndax gis nañ ne ndaw ñi dañoo xërtalu ci Serigne Touba.
Waaw, yëg-yëg rek, xamuñu ko du Serigne Touba nag tamit. Waaw, yëg-yëg rek. Waaw, di leen ñaan ñu gën a fonk bis bi, tey moytu niñ ciy tere yëpp ñu koy moytandiku bëccëgu màggal gi, maanaam di toppatoo gan yi, di wàcce alxuraan, jàng alxuraan, wàcce kaamil, jàng xasida. Waaw, beneen gan yi jël kurus gi, waaw, jàngi yaasin, liñ ci war a def daal lañ ko def ci lu baax. Waaw, moo gën. Àdduna bi jeex na pare, àdduna mu solo. Waaw, boo xoolee ñu am na ñu daan ñëw, boo leen laajte ñu ne kii nan dañ rafetal ànd bi rek moo gën quoi. Dëgg yàlla, te ñu jàppee ba tey bàyyiwun. Kii sama doomu ndey Pape Diop, mënumaa lim gars yi, mu ma limee damay juum, fi laay fanaan. Dëgg yàlla ñëpp a ngi fi.
Daa mel ne jaaykatu jën yëpp a ñëw teew.
Non, jaaykatu jën yëpp teew ñii du ñuy jaaykatu jën. Jaaykatu jën yi mën nga leen a wàññi. Ñu néew leen fi, ñaar lañ fi wala ñett mbaa ñeent, ñi ñu des xamuñu lu jën di mel. Waaw, samay nit leen rek wallaahi.
Daal ñëpp teew nañ.
Ñëpp teew nañ waaw.
Waaw, yëg-yëg bi ak kontante rek, kontante ci màggal bi. Waaw, di ko pare année bi comme ñu koy pare rek. Aussi tamit comme maanaam bisu tey bi moom, maanaam ñëpp kontaan nañ, xam nañ ni màggal Sëñ Tuubaa gi moom jar na lu ne. Waaw, loo tax ñu bàyyi yitte yi ak lépp pour màggal si, ànd ak njaboot gi ak soxna yi ñëw màggal si waaw.
Tey lan ngay wax seen diggante ak Djily, ndax digg yaakaar naa diggante bu rafet la, ndax bi ngeen xamante ba tey chaque année fii ngeen di nekk màggal sa, gis na ne ku yokkul da nga wàññi, gis na ne jéego yi mi ngi gën di yokk.
Waaw, suñu diggante Djily moom maanaam fi ne waxatuñ ay xarit, ay doomu ndey lañ. Djily moom fi ne nii yaakaar naa yi passé nañ foo xam ne dañ na ay xarit lañ, ay doomu ndey lañ. Waaw, ndax am na loo xam ne maanaam presque du ma ko wax samay mag, du ma wax samay rak, mais moom dama koy wax. Kon passé nañ foofu. Kon fi ne nii maanaam màggal gi amatuñ benn jaaxle, dañuy ñëw rek direct kër Djily mu benn comme naan benn. Fu ñëw amuñ sax benn foo xam ne maanaam mën nañ fa jëm, fii ci kër gi rek la ñuy toog ba màggal gi jeex ñu dem ñibbi ak mbégte ak kontaante. Waaw, loolu la ñu am.
Xaritu Djily mun naa ni la am na ci sax ñoo xamante ne si comme ni ma la ko waxee, man maa leen fi indi. Di siyaar Pape Diop mi damay lim gars yi, siyaar Pape Diop, Ama Sène, Souleymane Seck suñu géwal, Papa Ndiaye, Mbacke Sène moom itam mooy suñu sëfoor, sëñ Mbacke moom itam mu ngi ne daam moom kenn doon ko wax. Di siyaar suñu jëwriñ.
Waroo ko ziar daam.
Non, daam dama koy siyaar parce que suñu rakk la, suñu xarit la. Di siyaar suñu jëwriñ moom itam Cheikh Ndiaye, parce que bu ko neexoon bu ñëwee mu xatal nu fi, parce que mooy kilifa Djily. Bu dee Djily ñii nii ni ñuy doxee neexuma, mbaa ni ñuy waxee neexuma, kon bu boobaa Djily dañuy teg def ci ab seetlu. Mais alhamdulilah bi mu nu yaatalee, yéen tamit ngeen bokk ak Djily, ngeen bokk ak moom. Te wax dëgg yàlla bu ñu ñëwee da ngeen ñuy def comme Djily, parce que bu ngeen nu woon kanam gu mel ni bu ngeen nu wan Touba yaatu na, te ñun ñii ñëpp ku ci ne am nga fi mbokk, am nga fi soo xoolee sa mbokkum deret la, muy kii muy ñëpp. Kon bu ñu bàyyee ñëpp rek ñëw ci Djily, am na lu ñu seex ak Djily. Djily nag dafa nekk ku neex a nekkal, parce que bi mu ñëwee dafa ñëw jël boppam jox nu, parce que ci ñun la ñëw, ñun la fekk si. Wax nu ne ñun kat damaa ñëw ngir liggéey, mais comme fii mooy sama base, il faut que ma toog ci yéen di wax ak yéen. Mu nekk ak ñun nekk lu rafet. Ki nga xam ne mooy Pape Diop moom tamit daanaka ñoom ñaar boo ko séenee tey, maanaam foo seen Djily neel tekk di nga seen Pape Diop, wala boo séenee Pape di nga seen Djily. Bi màggal gi jub see daf ma téléphone ne ma Pape Sarr daaw lan lan defoon, ma ne ko daaw de nangam ak nangam nga defoon. Mun ma comme nan defoon daaw bëgg naa ñu ful ko. Bi may dem sax di def jël bagage yooyu noonu ànduma ak moom, man maa dem ci sama responsabilité bopp jël ko def ko nañu ko daan def. Ñun nag Djily duñ rëccu ci moom, parce que wax dëgg yàlla nekkin bi ñu nekk ak Djily suñu bopp la ñuy xool ci moom. Kon Djily dañ koy sant, di sant tamit suñu yaay ji ne ci suuf, moom it jaboot la, parce que jaboot moo naan ah man xàmmewuma ki ma boot, ki nga xam ne dama koo nàmpal ak ki ma nàmpalul. Kanam gi ñuy fekkee mu leen koy xoolee moom la ñuy gis ci moom. Bu ñuy ñëwee daf ñuy taragal te wan ne yéen namoon naa leen, bu ñuy dem tamit dafay réccu dem gi ñuy dem. Kon ñu ngi koy gis ñoom, te ñun ay nit lañ, ñoo leen fi daaw, ñoo fi daaw jéeg, ñëwaat fi ren, kon dofuñu te ñu ku dox lan Xam nañ àdduna, xam nañ fu baax, xam nañ fu bon. Kon bu ñu fekkoon fii loo xamante ni leneen la rek, du ñu fi jaar. Kon dañuy sant Jiili, di sant ñi mu bokkal, di sant comme ni ma ko waxee grand Cheikh Ndiaye, di ko gërëm, di ñaan Yàlla Jiili tamit ak ñi mu fi nekkal, Yàlla defal ko jàmm, defal ko tawfeex, yokku liggéeyam, ful ko ba mu gën a kawe. Di ñaanal gars yi tamit ak soxna Biti mi nga xam ne suñu jabar la, mooy itam suñu aawo kii, suñu ñaareel, nga xam ne moom itam fu ñu jëm ànd fa ak moom. Kon daal ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan itam seen site bi Yàlla yóbbu ko ca télé ya gën a kawe, barke Seexul Xadim. Serigne Touba am na lépp, mën na lépp, kon Yàlla na ko Yàlla gën a kawel, barke Xaadim Rasuul. Jërëjëf.
Soo soxlaal wa tamuy daw ku nekk ngay teeral ruy ba mu daa jox Maam Moor, moo waral kabe suukar koog ya moo di sun kaas yi ndax nguur ga amul puutar njalla mu daa jox Maam Moor, moo waral mu di sow koy soosu doo baabal soxna Jaara moo jar bew fal bu ci yendoo baabal ñeenu fa ab liitar boole suukar ak meew noonu soxna saa yorab tiitar wal ga mu daawal moo tax daara yëpp naa kunkang boole kunkang ak kandang bu njëlee ñu naa bing bang walam gaa.
Sénégal web, c'est le Sénégal dans le web. Jox leen xibaar yu wér te wóor ci anam yu gaaw, ñu seet ko seetatal ko. Sénégal web, c'est le Sénégal dans le web.